Waaw, mbokk jullit yi, tey nag di bisu korité, ñuy baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Tey nag ñu dem si jumaay Mouhamadou Rasul Abdoulaye Al Yakhine, dem fas yéene jël lépp loo xam ne xew na fa. Biñ ne accès ñëw nañu si barabu soxna yi, mooy fi soxna yi féete, fa lañ fekk soxna Saybata mu toog. Bi ñu ñëwee, ndeysaan, ñu saafante moom, ziar ko. Ginnaaw biñ ko ziaree ba pare, si leen wiiri dem si jumaa ji, tombeek ñu nekk di waajal waxtu bi. Mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, ñëpp daje nañ si jumaa ji, macha Allah, baalante ak saafante. Ginnaaw bi ñu jullee ba pare, après nag si lañu dégg imam bi ay kàddu soññe, muy seen Abdoulaye Yakhine Mbacké balay sa, ñu ngi koy siyaar bu baax. Bi ñu paree nag, jël nañ mbedd mi, saafante yi am digganteeg soxna si ak mbokk taalibe yi, ñu delluwaat si barabu soxna yi. Bi ñu ñëwee, gis ngeen image yi, ndeysaan, soxna yi ku nekk di saafanteeg moom, di ko tàllal loxo, mu ñaanal leen ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Soxna Saybata mi ngi noonu, gis nga image yi ak mbokku taalibe yi ak àndandoo mi, mbokku jullit yi, mbokku soxna yi, ñëpp ñu ngi nii di saafanteeg moom. Ginnaaw loolu nag si lay génn barab bi, yéen a ngi gis image yi. Bi mu génnee barab bi, mu fexee dugg, jéem a dugg si oto bi, mais laataa muy dugg si oto bi, yéen a ngi gis mbokku taalibe yi, kenn du ko bàyyi mu ndax moom jëmm la, kenn la si yoon bi, ndeysaan, si nekk soxna soo xam ne moo ji nekk xalif si lislaam, Yàlla jagleel ko ko, macha Allah, di ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Ginnaaw loolu nag, bi mu ñëwee, yaa ngi gis image yi, muy dugg si oto bi, gars yi saafan, mbokk taalibe yi saafanteeg moom. Si la waxee ni day jéem a dellu sa kër ga, waaye nag laataa muy dellu, comme bisu it la, mu dem seeti ji rakkam ji mu bokkal benn baay, muy Mouhamadou Rasul Abdoulaye Yakhine la ko bokk ak moom, muy soxna Salman Aydara. Soxna Salman nag, bi mu yégee ni soxna si ñëw na, maam ak donte jëm na mag, waaye daa jaayante ñëw fekk si xalifu baayam bi, fekk si magam, ñëw saafanteeg moom, déyanteeg moom ay kàddu, ñu tàllalante loxo, mu ñaanal ko. Waaw, soxna Salman, ndeysaan, ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak salaam ak tawféex. Gis nga image yi, ndeysaan, ñaari leeru Mouhamadou Rasul Abdoulaye Yakhine daje googu ñu daje si bisu korite gi. Waaw, bi mu paree nag, mu ñaanal ko. Soxna Salman mi ngi doon di dugg si kër gi, yéen a ngi gis image yi. Bi ñu paree nag, ndeysaan, gis nga mu dem kër Sëñ Xaadim si, taxaw si buntu kër gi, daa di si yëglu, waaye xam naa Sëñ Xaadim mën na nekk mu génn, waaye doomam ji di Sëñ Abdoulaye Yakhine si moo ñëw jóge fee, daa di ñëw teeru ko, tàllal loxoom, mu ñaanal ko. Yéen a ngi gis image yi. Bi mu noppee nag, si leen dugg wër juma bu mooy barabu xabru bi si la koy wër. Waaye laataa mu koy wër nag, yéen a ngi gis image yi, taxaw na si kër gu mag, mooy kër Sëñ Abdoulaye Yakhine, mooy kër gu njëkk. Kër googu nag, fa la soxna Maguette Aïdara fa la nekkoon, fa la ay sëtam nekk, fa la ay leeram nekk. Léegi nag mu taxaw fa, ñenn si mbokk taalibe yi génn siyaare ko. Bi mu paree nag, si la wër xabru bi. Waaw, wër ko ñaari yoon, yéen a ngi gis image bi, ndeysaan, mu wër ko siyaare waajuram bu tedd bi. Si la pare nag, bu mu ko wëree ñaari yoon, daal di taxaw si bunt bi. Bi mu taxawee nag si bunt bi pour fas yéene dugg si biir kër gi, yéen a ngi gis image, ndeysaan, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Après nag si la nekk ñu ni génneel leen ko benn fu mu toog si matelas boobu ñu ko lalal, mu pare lal basang yi pour waajal ziar yi war a am si bisu korite gi. Kon nag Yakhine TV tey nii la fas yéenee leeral si image yi njëkk yi xew si korite gi fee sa murit ga kër Sëñ Ablaye Yakhine, ànd kook soxna Saybata, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, yokk tawféexam. Ndeysaan, bi ma nee cëpp, mu yëkkati ay xéewal teg ko sama loxo, ni ma sa mburum kooro ngi noonu. Moom daf maa yëg, fonk ma lool, wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal ay dara sërif, Yàlla yàggal ko sunu kanam si barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.